أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki internet yépp ci àdduna bi, Al Azhar Touba point com ak équipe am mi ngi leen di nuyu, teyit di leen ziyaar, di leen balu àq, teyit di leen baal àq, di ñaan ci sun boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu ñun ñépp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci bi jaahil xadiim wa isati sanadil maxduumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, Al Azhar Touba point com mi ngi am mbégte di am yéene ci tàmbuli di leen andil ay émission audiovisuelle ci jamono yu nekk incha allahu taala, di ko defit ci thème yu bokkewul, di ci ànd ak ay mbokki taalibe yu bokkewul. Loola lépp nag la mu ca jublu moo di lu jagal seen àdduna ak seen àllaxira, ci di leen andil lépp loo xam ne ni dana yitteel seen dund ci àdduna ak seen dund ci àllaxira. Ci misaal, lépp loo xam ne njariñ la wala yoon njariñ la wow su ngeen ko toppee dina leen jariñ wala dana leen andil njariñ, ngeen jariñoo ko ci àdduna. Ak itam di leen andil wala tegal leen ay yooni njariñ wala joxañ leen ay yooni lor yoo xam ne nii su ngeen ko moytoo dina leen musal ci seen àdduna. Xam ngeen ne àdduna ak àllaaxira ñaar lañ yoo xam ne ni benn mënu caa dem bàyyi sa moroom. Fii ci àdduna fi lañuy liggéeyee, waaye fële ci àllaaxira fa lañuy fayoo. Wala ma ne fii ci àdduna gaal la goo xam ne tefas ga mooy àllaaxira. Faw nga jaar ci gaal gi, jéggi géej gi dem ci tefas gi. Géej gi nag am na ay yoon yooyu boo fa jaaree baaxul ci yow, noppi na ngir joxañ la yoon yooyee ngir nga moytu ko. Géej gi am na ay teggi yoo xam ne nii boo ca jaaree mu yóbbu la ca tefes ga, mu joxañ la yoon yooyee ngir nga jaar ca. Loola nag boo ko seetee tekkiwul dara lu dul njub, njub rek la tekki. Mbooleem yonente yi nga xam ne 124,024 la Yàlla yónni, te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama di seen yonente bi mujj, la leen Yàlla yónni woon lépp weesuwul baat boobu mooy njub. Téere bu mu mas a wàcce njub rek la. Wax nañ ne Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu bëgg naa xamal nit njub, tariloo ko suuratul Baqara, mu tàmbali ba àgg ci hudan, ne alif laam miim zaalikal kitaabu laa rayba fihi hudan. Bi mu àggee foofu sëñ bi ne ko taxawal, mu taxaw, mu ne ko li des ci alquran yépp hudan a ko tax a jóg, mooy njub moo ko tax a jóg. Kon mu mel ne Al Azhar Touba point com li mu bëgg rek mooy al amru bil maarufi wa nahyi anil munkari, maanaam jariñ nit ñi, tegal won leen liy jariñe ngir ñu jaar ca ba mën a jariñu, won leen liy lor, liy lore ngir ñu jaar ca ba mën a mucc ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu rekk mooy li ko tax a jóg. Mbooleem Disposition yi nga xam ne nii soxla na ko ngir loola mën a am, jàppandil na ko ba ci micro bi ma yor, alazhartouba.com moo nekk ci logo bi. Kon noppi na ngir andil leen lépp loo xam ne nii dina leen jariñ ci seen àdduna ak dana leen jariñ ci seen àllaaxira, ngir ngeen jariñoo ko. Te it moom ci boppam, moom alazhartouba.com, slogan mooy loolu ci jublu, mooy dajale xam-xam, sàmm xam-xam ak tasaare xam-xam. Loolu nag boo ko seetee mooy dellu rek ci al amru bil maarufi wa nahyi anil munkari, ndax boo seetee slogan mooy generating and disseminating and preserving knowledge. Loolu nag mooy dajale xam-xam, sàmm xam-xam ba kenn du ko mën a yàq, waaye itam nga jël xam-xam bi tasaare ko. Kon xasdu bi, maanaam jublu gi, donte baat yi tekkiwu ko, loolu mooy al amru bil maarufi wa nahyi anil munkari. Te looloo tam man mii di wax ak yéen am naa ci lu ma leer, ndax bi muy juddu moom alazhartouba.com maa ngi toog. Xalaat bi tax mu juddu itam mooy loolu: fexe ba dajale xam-xam, sàmm xam-xam, tasaare ko ci ñi ko soxla. Loolu moo nekkoon jublu gi. Bi jublu gi amee itam mu juddu am. Bi xalaat bi amee dafa daal di juddu am. Lii tax mu dund ba léegi itam mooy loolu. Te mbooleem ñi nga xam ne nii ñi ngi koy seetaan gis nañ ne duñ leen ci indil mukk loo xam ne nii laneen la lu dut lu leen mën a jariñ ci seen àdduna ñu wax leen ko, wala muy lu leen mën a lor ci seen àdduna wala àllaaxira ñu wax leen ko ngir ñu mën ko moytu. Loolu mooy jubluk alazhartouba.com. Alazhartouba.com nag war nañoo wax itam lan mooy Al Azhar, ndax du rek ñépp ñoo mën a xam lan mooy Al Azhar. Xaj na Tuubaa gi moom ku dib sénégalais da nga xam luy Tuubaa, waaye Al Azhar du ku dib sénégalais rek man koo xam wala def ay itte ba xam ko. Te it ab xam mbir dafa yàlla tàmbalee ko ca tur wa, ndax boo nee Cheikh Ahmad Bamba laaj na nga xam kuy Cheikh Ahmad Bamba bala ngay agsi ci ay njàngaleem ak li muy digle ak li muy tere, laaj nga kuy kooku. Kon buñ delluwaatee ci loolu, lan mooy Al Azhar? Al Azhar dañuy wax ne jàkka la woon ci cosaan, jàkka ju yàgg la joo xam ne nii ëpp na junniy at boobaak léegi. Mi ngi juddoo, mi ngi ku ñuy wax Jawhar as-Saqli, moom moo found, moo fondement dëkk bu ñuy wax Qahira ca Caire. Jàkka jooja nag ca Caire la nekkoon, muy jàkka ju yàgg. Ña nekkoon ca jàkka ja daa fa julli di fa jaamu Yàlla, ñi ngi doon askanele seen bopp ci Fatimata as-Sahra, Fatimatu bintu Rasul as-Sahra. Zahra boobu moo mujj andi baatub Al Azhar, ne bu njëkk jaamiatul Qahira lañ ko doon wooye, université Qahira, ndax Qahira la nekkoon. Waaye bi nga xam ne nii mbokk yi tabaxoon jàkka jooju nekk fa, wala mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekkoon di jaamu ca Yàlla ci jàkka jooju, ñi ngi askane woon seen bopp ci Fatimatu bintu Az-Zahra, mujj jaamiatu Azhar bi mujj law, ñu bàyyi jaamiatul Qahira, ndax jàkka jooju dañu fa doon jaamu Yàlla, di fa daje, di fa waxtaane seen mbir yi àdduna, di fa waxtaane seen mbir yi diine, di fa jàngale, ba mujj matière yépp ñu di ko fa jàngale, mujj mu tudd al jaamia. Wax jaamia la tudd, jaamia mooy juma, jaamia mooy université. Moo tax ñuy wax ne ñuy wax ne Al Azhar jaamia wa jaamia. Al Azhar jàkka la, waaye itam université la. Loolu moo andi tur wi. Sëriñ Tuubaa nag wax na ci miimiya, di wax ci Abu Jahlin, wax aw bayit ne: lakinahu jarrahu nisfu smihi li ridon fa xassu kulli musamman min sumaahu sama. Nee na Abu Jahlin tur wam xaaju turam bi, ndax Abu Jahlin mooy xaaj, jahl mooy xaaju tur wa. Nee na tur woowee xaaj wa mooy jahl gi moo ko mujj yóbbee alkande. Kon kuy tudde dara war nga ko tànn tudde ko tur wu baax. Ci loolu nag la Seex Muhammadul Murtada radiyallahu taala anhu tànne ay daaraam tudde ko Al Azhar, tudde ko Al Azhar googu ngir barke bi mu am.
Ay junni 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 étudiant génne fa ci ay xam-xam yu baree baree bare bare yu bokkul. Muy université bu barkeel, université bu yàgg, bu cosaane. Cheikh Mouhamadul Mourtala jël ko tudde ko daaraam ngir barke boobu wàcce ko ca, ak laneen la tax mu tudde ko ko te xaw ma ko, ndax doomi Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu am na lu ñuy def loo xam ne nii la ca karaw kaw ngay xam, waaye la ca biir doo ko mën a xam. Waaye loola lenn la ca la tax mu tudde ko. Loola itam ab sëtam di Cheikh Mouhamadul Mbakki, nga xam ne nii moom moo fondement al azhar touba point com, jël tur woowu tudde ko Al Azhar Touba. Al Azhar bi Cheikh Mouhamadul Mourtala tudde woon bosam, muy Al Azhar bu yàgg ba, moom mu jël Al Azhar bi Cheikh Mouhamadul Mourtala fondement tuddee ko website bi, muy al azhar touba point com, nga xam ne moo nekk ci logo bi ngeen di gis. Di ñaan itam barke boobu wàccoon ci Al Azharu Cheikh Mouhamadul Mourtala mu wàcc ci site internet bi, ci nekk université comme na Alqahira al Jamiatul Azhar nekke woon université, ak ni Cheikh Mouhamadul Mourtada fondé bosam tudde ko bële, ba jamono yi ñuy wax ay téeméeri téeméeri école tasaaroo ci àdduna bi yoo xam ne nii moo ko taxawal, ay téeméeri téeméeri étudiant génne ca am xam-xam yu bari akuk njub. Site internet bi itam taxaw taxawaayu boobu nga xam ne bale université la muy bu njëkk ba, bii Cheikh Mouhamadul Mourtada di université, bii itam di université. Université nag ay njariñ lañ fay jële yoo xam ne ni dina la jariñ, di fay itam xamee ay lor ba man koo moyu. Loolu insha allahu taala ci jamono yiy ñëw, insha allahu taala, bu ñu ko sunu borom man loo, dinañ leen fas yéene di leen andil ay émission yu ama am solo ci lépp lu leen di jariñ ci seen àdduna ak lépp lu leen jariñ ci seen àllaaxira, ak di leen xamal lépp lu luy lore ci àdduna da ngeen mën koo moytu ngir ngeen mucc, ak lépp luy lore ci àllaaxira ngeen mën koo moytu ba mucc. Loolu mooy objectifu al azhar touba point com. Looloo tax mu juddu, looloo tax muy dund, te ci loolu la fas yéene faatu. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne nii moom lañ leen andiloon. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.